Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Vidéo bi dañ koy def rek ngir sant. Loolu rek ko tax a jóg, sant sénégalais yépp, gërëm leen, jaajëfal leen. Ndax ni ngeen ko yëgee fan yi yépp, bi nu jotee citation bi nga xam ne jot nañ ko, en tant que koo xam ne nii mi ngi wax ñëpp di ko dégg, te ñuy défendre cause boo xam ne mbooleem ñi bañ lu bon lañ bokkal pas-pas ci défendre cause boobu, muy lépp lu jëm ci ngóor jigéen ak lu koy promouvoir ci réew mi. Bu ñu jotee plainte ci lu mel noonu, war na ñu yëkkati sunu kàddu, yëgal ko ñi nu bokkal bañ lu bon loolu. Ginnaaw bi nag gis ngeen ne nekkatul woon sunu mbir, waaye mbiru sénégalais yi bañ lu bon lépp ñépp la woon. Sénégalais yi bañ lu bon, kenn desul, ñépp mànkoo jug taxaw wane ne li nga xam ne nii moom la ñuy bañ, ñoom lañ koy bañle. Du nu duggati ci détail ndax vidéo bi loolu taxu koo jóg. Dañ koy gàttal, ay sant rekk ko tax a jóg. Waaye li ci xew-xew ci kilifa yi nga xam ne ni tabarakallahu am nañ ci taxawaay yiñ ci am yépp, ñu am ko ci. Njabootu kilifa yi tamit am ko ci, nun ñu bokk ci biir njaboot googu noonu le, ba mbir yi mujjee fi nga xam ne ni moom la mujj. Wax nañ ci gaatay ci télé bi ci indi ay leeral, waaye dañu ne woon nañu def vidéo ngir rek sant mboolem sénégalais yi, rawatina sunuy kilifa, rawatina sunuy sëriñ. Bu ñu tuddee sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, ñu gën ko xam ci Njool Fuuta, ñëpp gis engagement bi nga xam ne jël na ko, woote woon ci la 11 bi ngir sénégalais yëpp génn ñëw taxaw ci sunu wet. Bu ñu ko tuddee, sant ko, gërëm ko, mu yóbbaale mboolem ñi nga xam ne ni am nañ ci taxawaay. Waaye tamit di massawu mbooleem soppe yi. Ñun moom nañ ko waxee woon, yëgalu nu ko sunu yaram, waaye nag boromi mbokk, boromi soppe, am na loo xam ne nii lu la wokk rek xuri leen. Ba tax na ñoom it ñu jéggalu leen bu baax, massawu leen ci seen xalaat, ci seeni ñàkk nelaw, ci seen lépp, ngir Yàlla ak li nu dégg mu jëm ci nun. Ñu sant sénégalais yépp, di amaat fierté ci sama réew, di amaat fierté ci samay doomi réew, ne ba léegi bañkatu lu bon yi ñi ngi fi. Ku yaakaar ne Sénégal dafa am mbon gu fi dugg, nit ñi accepté ko, du geneen wala meneen réew ngay wax, waaye du Sénégal gi. Sénégal ba léegi lii mujjee am ni wane na ne ñuy bañ lu bon ñoo fi nekk ba tey, te dañuy wéy di ko bañ. Su ko defee mbir yaa ngi noonu, loolu moo doon kàddu cant yi. Waaye nag ñu wéy di am vigilance, ñu wéy di am taxawaay, ñu wéy te xam ne nun ñi nga xam ne xaw nañoo làqi at yu néew tuuti, xëy na mën nañoo mucc ci agenda seytaane yi ñu bëgg a tasaare ci àdduna bi. Waaye sunuy njaboot, kuy sonn, loolu moo tax, moo war a tax nga sonn njaboot gi. Ndax tey Sénégal réew la moo xam ne réewu rawukaay la. Ñu bari ci Europe te États-Unis ñi ngi jël seen doom ngir rawal leen ci mbir yu bon yi nga xam ne moom la ñuy tasaare ci àdduna bi. Te buñ demee ba bëgg leen a rawale, Sénégal bokk na ci réew yi ñuy rawalee njaboot gi tey. Kon bu amee loo xam ne nii ñi ngi ko bëgg a yàqee réew mi, comme na nga xamee ne réew yi nga xam ne fa la ñuy rawalee noonu la ñu mel tey, dañoo war a jóg ñun ñëpp taxaw ngir loolu noonu le mu bañ a am. Te alhamdulilah, loolu la ñu gis ci population bi, di wane ne rek ñi ngi am mbañ gu ñuy bañ lu bon ba léegi, te loolu nag yaakaar gu rëy la, tabarakallahu. Kon nañu takku taxaw, nañu am vigilance, nañu bàyyi xel sunu bopp, waaye nañu bàyyi xel njaboot gi, yar leen. Lépp loo xam ne ni mën na nekk lu leen di influencer jëme leen ci jëf yu bon yu ñaaw yi, ñu jéem cee taxaw incha allahu taala. Sant nañu ñëpp, Gërëm nañu ñëpp, mënuñoo lim ndax bu nu limee duñu jeexal. Waaye gannaaw bi ma tuddee Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, ñu may ma ma tudd waa Ànd Sàmm Jikko Yi, tudd waa Aar Daara, tudd ñi nga xam ne yëpp ñoo nekkoon ci réseaux sociaux yi, di mag, di ndaw, di góor, di jigéen, di nu soutenir. Waaye ñi nga xam ne ñoo doon yëkkati seen téléphone di woote, kilifa gu nekk woote na, kilifa gu nekk nag, ci kaw ba ci suuf, kenn desul. Ak yeneen yoo xam ne nii mënuñoo wax lépp ngir rek wane ne ñun li ñuy wax du sunu kàddu, waaye seen kàddu la. Tabarakallahu, ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi jaajëfal ñëpp, ñi ngi jéggalu tamit ñëpp, di jéggal ñëpp. Waaw, ñi ngi jéggalu ñëpp, di jéggal ñëpp. Tabarakallahu, jërë ngeen jëf. Seen mbokku Makhtar Sarr la woon. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.